Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li fi événement, li ci information ak lépp loo xamante ni actualité la. Tey ñu ngi tombeek samedi fi nga xamante ni moom mooy ci cimetière Yoff. Ki nga xamante ni moom mooy Alioune Badara Kébé, di pro bi dëkk foofu nga xamante ni moom mooy ci HLM Grand Yoff, woote sénégalais yi, woote àdduna bi, woote ñëpp ñi nga xamante ni jullit yi ba ci chrétiens yi, pour ñu ñëw dund li nga xamante ni moom mooy journée de set setal bi muy amal chaque année. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci almeer Yoff yi. Gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy jege ñaale mi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy soppe mi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit yi ba ci chrétiens yi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ñoom ñëpp bàyyi seen occupation tey ci samedi bi, ndax ñu ci bëri tey waroon nañu liggéey, mais dañoo xam ni lii jaamu Yàlla, dañoo xam ni lii la ñu deseel ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fi tëdd. Ndax boo xoolee ñi fi tëdd tey, suñuy mbokk lañ, am nañ ci papa, am nañ ci yaay, am nañ ci frère, am nañ ci sœur, ñoom ñëpp nekkoon ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di kër yi. Ba tey ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara Kébé moom it woote pour ñu ñëw set setal fi nga xamante ne moom mooy ci almeer yi. Ndax boo xoolee jóge nañu ci li nga xamante ni moom mooy nawet bi, waaw, ñax yi dafay ñëw fii, dafay xaw a salte, waaye gis ngeen ko jaayante gars yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi pour mën a dugg li nga xamante ne moom mooy set setalu almeer yi. Mais balaa loolu lépp, dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Alioune Badara Kébé mu nuyoo, saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi, ñu dugg ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Kon gars yi, fii ak ci kanam tuuti ñu jël ñi nga xam ñoom ñooy Baye Fall yi. Merci beaucoup. Grand bi, nuyu nañu la.
Waaye fay naa la. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa di kontaan si yéen, di wax ni jërë ngeen jëf. Chaque année ngeen ñëw vraiment couvrir ko, partager ko. Yal na leen Yàlla fay.
Waaw, bu ñu bëggoon xam lan moo la inspiré ba jeune bu mel ni yow am xemmemteef ak gis-gis bu demee nii, lan moo la ci inspiré?
Waaw, jaamu Yàlla la rek. Donc tey ku si nekk si ñun am na fi mbokk. Donc defe naa ni man suñu taawu kër fii lañ ko suul, te ñaari góor la ñu woon. Donc ne serait-ce que pour lui, sama idole la woon, di suma xarit, di suma mag. Donc xëy na fekkewul sama njëriñ bi muy dund. Donc loolu moo tax bokk na si li nga xamante ni fi mu tëdd, dama ni il faut ma ñëw jaamu si Yàlla, ndax mu fi mu tëdd mu kontaan quoi.
Gis ni ànd nga ak jeunes yi ak boo wootee ci demee nii, ñu gis ñëpp tamit bàyyi seen occupation, ndax tey samedi la.
Waaw.
Bu doon sax dimanche, mën nañ ñu ci bëri liggéey wuñu, mais dañuy bàyyi seen lépp ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci almeer yi, ànd ak yow ci liggéey bi. Lan mooy sa digganteeg xale yi?
Ah, xanaa ñu comme li ñu wax rek, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaan lillahi kaan allahu lahu. Donc Yàlla moom boo koy jaamu, bi ko gënal mooy ci nit ñi. Donc nit ñi moom boo leen nekkalee, jege leen, bëgg leen, après dañ lay delloo loolu. Bu mala sax soo ko bëggee mu delloo la ko. Waaw, su malaaka doomu aadama. Donc nit ñi samay si man lañ bokk, parce que ñoom ñoo ma gënal sama bopp, waaw.
Ñu gis ne tamit boobu ba tey yaa ngi koy def. Waaw, macha Allah, Yàlla na nga ko gën a mën, parce que nit dund na tamit ba toll nu ko neex, nit dund na am loo xamante ni macha Allah te xelam demul ci yu demee nii.
Amiin, amiin.
Lan mooy sa doole bopp ngay jógee ànd ak gars yi ñëw fii pour def lii, def ko ngir Yàlla, wala daam ñoo xam ñoom ñoo lay accompagner si yii?
Non, xanaa Yàlla moo ñuy accompagner, parce que biñ koy njëkk a def première année bi, suñu oto lañ jaay ñëw nettoyer ko. Donc defe naa ni boobu ba léegi yaa ngi gis ren avant-hier laa ñëw. Léegi ambassadeur la jeunesse sport développement bu Libéria. Donc état laay liggéeyal, je suis un diplomate, waaye léegi def sénégalais la. Tey jii fañ ma fal tamit xam nañ ni sénégalais la, te lii dafa bokk si man, bokk na si man ba pare. Même bu dee nit ñi commencé nañ ko liggéey depuis plus de un mois, bientôt 2 mois, mais man su ma ñëwee faaw ma ñëw rek, même bu doon benn kii laa fiy fekk sax, ma was si àq dindi. D'autant plus que comme niñ ko directeur bi waxee, yaa am na lu des lu bare lu nekk nii suñu ginnaaw. Donc samedi moo gën a difficile sax que dimanche, ndax en général dimanche bi mooy bare. Mais comme ni nga ko waxee rek, soo wootee rek nit ñi moom faaw ñu ñëw pour ñu gis la, ndax sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy dénk sa morom yi wala bokk ñi nga xamante ne sax ñoo la ëpp doole ci mbir yi, tey lan nga leen di wax? Parce que lii tamit c'est pas évident nga bàyyi sa lépp, surtout que yow fi nga xamante ni yaa ngi ci tugal, même bu dee ci Afrique la sax, xam nga génn nga Sénégal, mais teewul bàyyi nga tamit li nga xamante ni moom mooy liggéey bi nga war a occuper foofu, ñëw fii ndax bëgg nga sàmmanteeg sa kàddu gi nga xamante ni wax nga ko ak sénégalais yi. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam ne da nga koy jox ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, rawatina sax ñi nga xam ñoom ñoo nekk bitim réew, ndax lii tey ku ne bëgg na ko, jaamu Yàlla la, à ce que woo leen ci ni waaw nañuy def yu mel nii, tey lan nga leen di wax?
Waaw, cimetière yi moom defe naa ni moo gën a mag Ndakaaru Ndiaye, donc 26 hectares la. Je pense que Sénégal yëpp fi am mbokk, parce que y a même des chefs d'État yu fi dëkk.
Donc Afrique yëpp am nañ fi mbokk, rawatina bitim réew bi nga wax. Xanaa Yàlla gindi leen rek, parce que fii moom comme pèlerinage la rek, ku fi waa Yàlla woowul doo fi ñëw. Voilà, nit ñëpp am nañ fi mbokk, am na ñoo xam bi ñu suulee lañ fi gëj. Donc Yàlla moo leen di gindi, def seen xel ak seen xol, ñu xam ni kullu nafsin saayil xatil mawt, ñu mën fi ñëw di fi jaamu Yàlla, ndax nit bi muy dund mu jariñ la, bu génnee àdduna, wax dëgg Yàlla, war nga ko mën a jariñ, mooy fa mu nekk nga koy defar ak di ko ñaanal. Li may ñaan Yàlla rek mooy ndaw Sénégal yi, wala ñoom ñuy dem ci lu mel ni hôpital, lu mel ni cimetière, lu mel ni prison, lu mel ni les morgues, parce que ñi ngi fàtte les morgues. Morgue yi war nañ ko di ko nettoyer une fois par semaine, parce que am na ku ma interpellé démb, wax ma ni morgue yu bëree dafay salte, te morgue foofu lañ lay njëkk tëral, sang la, defar la balaa ñu lay jébba suñu borom. Donc loolu tamit jar na Sénégalais di ko bàyyi xel, une fois par semaine, ku nekk quartier ba nga dëkk, vraiment nga dem si sa juma wala sa jàkka, nga defar say morgue, parce que ñun ki nga ku juddu rek di nga génn àdduna. Donc nag na yéex na gaaw. Donc loolu war nañ ko di waajal. Donc vraiment li may wax mooy na ci ñëpp jàpp, muy ñu ndax Sénégal benn lañu. Voilà, Sénégal benn lañu, na ci ñëpp jàpp ndax Yàlla mën ñu jéggal.
Macha Allah, encore une fois, équipe Univers Info TV yëpp ñu ngi lay féliciter ci li nga xamante ni yaa ngi koy def boobu ba tey, mu ngi bëgg a yàgg. Macha Allah, Yàlla na nga ko gën a mën. Incha Allah, heure bu ñu ko yëgee rek dinañu ñun tamit def suñu déplacement, ñëw bokkanteeg yow li nga xam moom mooy jaayante bi. Xanaa kay dañuy dugg ci gars yi, ñoom it jël seen réaction ak ñëw jël li nga xamante moom nga war a liggéey fii nga xam moom mooy ci almeer yi. Merci beaucoup. Kon defal sa tàggatoo, ñu dugg ci gars yi.
Tàggatoo bi mooy xanaa di wax Sénégal nañu dellu si Yàlla rek, rawatina ndaw yi, parce que boo nekkee ci biti di gis weerante bi, waxante lu ñaaw yi ak réseaux sociaux yi, xaawi sutura, loolu nañ koy moytu, ndax fii ku ci nekk rek am na looy nëbbal sa bopp, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la, bañ la ko weeral. Donc vraiment ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi di weer doomu aadama yi, di weer li Yàlla gën a fonk muy doomu aadama, nañ dellu si Yàlla. Ñi nga xamante ni ñu ngi leen di jàppale ci loolu ñuy def, ñoom nañu dellu si Yàlla, xam ne bu doon seen njaboot wala bu doon seeni waajur wala bu doon lu takk ci ñoom, duñ ko partagé wala duñ ko fësal wala di ko dooleel. Nañu dellu si Yàlla, nañu dellu ci baax, nañu dellu ci gëm Yàlla ak ragal Yàlla, nañ dellu ci jaamu Yàlla ci nit ñi. Nañu bàyyi Sénégal, ñun xamuñu loolu. Sénégalais baax lañ ko xamee, Sénégalais l'hospitalité lañ ko xamee, Sénégalais jaamu Yàlla ci nit ñi lañ ko xamee, Sénégalais génn sa kër, dugg sa kër voisin, lekk, naan, tëdd fanaan lañ ko xamee. Mais Sénégal boo xamante ni wax lu ñaaw, def lu ñaaw, yéenante lu bon, ñaw, Sénégal boo xamante ni ku ma am ndey, ku ma amul ndey, vraiment loolu war nañ ci jóge. Di ñaan Yàlla, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk réew mi, Yàlla jàppale leen ba réew mi mën a tegu si yoonu ihdina siraatal mustaqim. Di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Balaa sax ñëw tëj, ndax dafa dugg, da ngaa dugg fenn foo xamante ni li ñu naan wax mooy indi wax. Ndax comme yu demee ni nga xamante ni moom mooy almeer yi, daan nañu gis foofu nga xamante moom mooy ca almeeru Pikine yi, buñ ko daan def journée de set setal comme nii, daan nañ fa nemmee ko ay saafara ak ay liggéey yoo xamante ni ñi nga xam ñoom ñoo fa tëdd defuñu ko fa. Waaw, day fay fekk ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci mbedd mi wala boog ci kër yi ñëw def loolu. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam di nga leen ko dimbalee à ce que ñu delloo ci waat seen xel, tey lan nga leen di wax?
Ñàkk gëm Yàlla rek. Ñàkk gëm Yàlla moom mu weesuwul nga jël ngay def loo xamante ni yow xam nga ni da ngay dee. Ñun man damay yaakaar ni nit ñi gëmatuñu ñoom dañuy dee quoi, parce que liggéey nit, def nit lu bon, wala ñëw ba ci ay armeel, kii dem bay def loolu, Yàlla kese moo ko mën a gindi, parce que seytaane dugg na ko. Sunu borom dafa dooleeloon Firawna, lu dëgg. Donc te Yàlla dina Yàlla dafay seetaan. Des fois y a des choses qui se passent ñun fii Sénégal, ngay gis doomu aadama di liggéey doomu aadama, doomu aadama di yàq doomu aadama, comme ni nga ko waxee, nit di liggéey nit pour mu dee, pour mu génn àdduna. Man damay dégg ay affaires yoo xam dama naan est-ce que dëgg la, ay korte nañ ko, ay dee na, ay lii. Après tu te demandes fan la korte nekk si nit, lan moo tax nit di def lii, lan moo tax nit war a rey nit, lan moo tax nit war a liggéey nit, lan moo tax nit war a yéen nit lu bon. Donc ñii def loolu, yal na leen Yàlla gindi ba ñu jóge si. Waaw, yal na leen Yàlla gindi ba ñu jóge ci loolu. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di jàppale tamit, ñoom nañu xam ni Li ñuy wax sàngara, ki koy jaay, ki koy transporter, ki koy naan, ki koy ñoom ñëpp ñoo bokk degré de fay. Donc nañu dellu si Yàlla.
Encore une fois ñu lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Jërëjëf.
Gis ngeen ko, gars yi ñu ngi nii ci liggéey bi. Ab dañuy dugg ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy góor Yàlla yeeg Baay Faal yeeg ba ci soxna yi, ñoom it ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, Samba moom xàmmee nañu ko, xàmmee nañu ko bu baax. Ñu ngi lay nuyu Duudu sa ko xam naa mi ngi si yoon bi sax di ñëw. Nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Waaw, gis nga tey pro bi li nga xamante ni moom la initié fii. C'est pas la première fois mu def lu mel nii. Tey bu fekkoon mën nga ñu ñëwaatal ci jëf ji nga xamante ni woote na ko, lan nga nuy wax?
Waaw, lii moom sant Yàlla la quoi. Parce que lii bu demee ba am ba ñëpp daan dañuy nettoyer armeel yi, Yàlla ak moom la. Parce que lii gars yi fàtte woon nañ ko bu yàgg, moo ñëw di ko def, am ñeneen tamit ñëw tamit di si jàpp tamit. Waaw, lii yàgg na ko di ko def tamit, di ko ñaanal rek li muy def nii ren nii, bu déwénee mu gën ko mën. Waaw, mu gën di ko mën quoi, di ko def, parce que moom aw ma fayam quoi moom. Parce que lii moom fii suñu yaay fii rek nekk, suñu papa yi, suñu rakk yi, suñu mag yi. Waaw, di leen ñaanal ñi tëdd fii nii, Yàlla suñu borom xaaree àjjana. Waaw, pour le moment pour moom mënu ma wax si moom ak Serigne Touba, parce que lii moom sant Yàlla la quoi, tawféex la. Yow tamit di la ñaanal, parce que bu la neexoon tamit doo ñëw fii nii, mais da ngaa bàyyi lépp ñëw jàpp si te Yàlla tax. Waaw, parce que fii mooy kër gu mag bi, kër gu mag bi ngi nii. Waaw, di ñaanal ñi fi tëdd ñëpp, Yàlla suñu borom xaare leen àjjana, suuf sedd seen kaw. Waaw.
Jërëjëf. Ok. Paasal jëwriñ ñu waxtaan, parce que lépp lu rafet la rek.
Waaw, lu rafet.
Jëwriñ, ziar nañ la.
Waaw, sant Yàlla.
Yëkkatil micro bi bu baax.
Ah.
Yëkkatil micro bi nii, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Mën nañ xam tur bi?
Waaw, man Badara Sonko.
Badara Sonko.
Waaw, ñii di woowee Aliou, ñii Badara.
Ndeysaan.
Waaw, Sonko quoi.
Ndeysaan. Tey initiative bi nga xamante ni pro jël na ko.
Waaw.
Woote yéen ñëpp tam ngeen bàyyi seen occupation ñëw fi nga xamante moom mooy ci Almere pour bëgg a jàpp ci liggéey bi. Tey bu ngeen doon ñëwal tuuti ci jëf ji, lan ngeen ñuy wax?
Waaw, di sant Yàlla bu baax baax baax, di ñaanal ñi fi nekk, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana yi gën a kaw fi daw si. Waaw, lii di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm Alioune Badara Kébé, l'ancien international sénégalais, parce que Sénégal ñoo ko war a bàyyi xel. Ñu bëri nangu ñu ko bàyyi xel, mais dañ ko war a bàyyi xel lu yàgg quoi. Icône la, référence la, exemplaire la, Alioune Badara Kébé, l'ancien international sénégalais quoi. Parce que lii su ma jumalee moo nekk, man si li ma fekkee, su ma jumalee moo nekk xam nga quatrième édition, xam nga cinquième édition, yàgg na. Ñu koy teewee te plus de 26 hectares. Buñ ko commencé dañ koy lancé fu ne. Gis naa si ñoo xam ne sax benn xarit boo xam ne jugee na ba Italie ñëw fekkee lii nii daawaat géej, wallahi al azim. Parce que tey jii nii képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal fii, nekk si banlieue yi, lii war nga di teewee lii quoi. Parce que tey mbokk dafa yaatu, mbokk ñëpp a fi nekk. Doo ne diw man chrétien laa wala man musulman laa wala sama mbokk Casamance lañ ko denc wala feneen lañ ko denc. Képp koo xam ne tey jii nii lii nii ñu wax la ko ñàkk la wax, da nga war a di ñëw sax def sa participation quoi si nettoyage quoi. Lu am solo la. Parce que tey jii nii ñun ñu ngi ñëw di nettoyer fii, man mii di ñëw nekk fii nettoyer, fekkee nettoyage bi, xaw ma kañ lañ ñëwaat encore keneen di nettoyer sama kaw quoi, parce que Yàlla rek moo xam quoi. Waaw, nekk loo xam ne tey jii nii képp koo xam ne ak foo munte nag da nga war a ñëw teewee affaire yi quoi. Lu am solo la, lu am solo la. Alioune Badara Kébé, kilifa diine ak ku munta doon, dañoo war a di ko ñaanal quoi. Wax dëgg Yàlla moom référence exemplaire la, te état bi da ko war a bàyyi xel quoi. État bi da ko war a bàyyi xel parce que tey jii nii référence la, te nekkul lii rek la mun quoi. Wax dëgg Yàlla moom social moom si la dëkk moom social, parce que boo xoolee Alioune Badara Kébé bokk na si les hommes les plus sociaux au Sénégal, wallahi azim. Day nekk si prison di leen jàppale ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam tey jii nii, rawatina sax Grand Yoff. Grand Yoff ñu bëri sax dañ may woo di ma laaj ba xam Alioune Badara Kébé mooy mairie Grand Yoff, wallahi azim, te nekkul mairie quoi. Franchement taxawaayam si mën bu jotee, nawet bu jotee, di taxaw doomu aadama yi fu ne. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñi fi nekk, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana yi gën a kawe firdawsi. Di ñaanal mbokk yëpp fépp fu waaye nekk rek, di leen ne nañ ñëw, nettoyage bi des na, nañ ñëw jeexal quoi, mu jeex quoi. Ndaxte ñi fi nekk tamit ñaan lañ soxla, te aussi yoon la ñuy ñëw fii di rafetal fii quoi, di defar, di ko jekka-jekkal quoi, c'est normal kay. Ndaxte ñi fi nekk xëy na ñoom ñoo ñu gën, mais ñun gënuñu leen quoi, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, ñoom ñoo ñu gën, mais ñun gënuñu leen quoi. Di wax ni képp fépp fu waay nekk rek, di ñaanal ñi fi nekk quoi. Ndaxte fii képp ku fi nekk rek, wallahi al azim, nga nekk jullit ñàkk nekk jullit rek, sa xel si sa bis lay jëm quoi. Waaw, te Yàlla leen Yàlla yërëm leen te xare leen aljana kaw ga. Yow tamit ñu ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala defal la jàmm, sa liggéey bi barke, nga dem ba am sa télé bopp, ndaxte Yàlla mun na ko, Yàlla am na ko, te Yàlla na ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal la ko. Di gërëm ñu fi nekk yëpp. Ay wasalaam. Jërëjëf.
Baye Fall, nuyu naa la.
Ku baax, maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Mën nañ xam tur bi?
Momar Diom laa tudd.
Momar Dione. Momar Dione, nan nga gis initiative bi nga xamante ne Badara Kébé def woote na ko?
Waaw, initiative bi, nu ma ko gisee mooy daanaka lu baax la. Parce que c'est pas la première fois ni la dernière fois, yàgg na ko def. Yàgg na ko def trop. Lu ñëpp xamee nañ ko ci social. Lii moom dafa rafet trop. Parce que ñi amuñu lenn lu ñun ñoo leen mun a jàppale. Waaw, nice trop, macha Allah.
Ñu gis ni boobu ba tey tamit mi ngi koy jéem a jaayante, donte sax jamono ji fekk ko woon Sénégal, mais bàyyi na léppam ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci Sénégal pour mën a matal li nga xamante ne waxoon na ko ci ay kàddoom. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy jox ñi nga xam ñoom ñoo nekk Sénégal ba ci bitim réew, ci nu ñu mën a royee Alioune Badara Kébé ci jëf ji nga xamante ne mi ngi koy woote ci almeer, lan ngay wax?
Waaw, ñu roy si moom rek, parce que lu mu def ni yombul. Bàyyi sa liggéey, nekk dëkk bu sori, bàyyi sa liggéey, bàyyi sa lépp, ñëw pour lan? Armeel yi. Je pense que ne ñun autorités yi nekk fii Sénégal, ñi am doole, ñoom ñoo ko si war a njëkk jiitu. Mais deful moom, xaarul kenn, moom xaarul kenn, dafa ñëw propre moyen, ñëw pour lan? Pour defal set setal armeel yi. Loolu c'est à saluer. Loolu nekkul lu ndaw, ku baax, loolu dafa rëy. Billaay wallaay, tam ñu tam ñu bàyyi lépp ànd ak moom, parce que moom bu wootee rek ñun dañuy ñëw. Dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko si ñaanal Yàlla, lu mu bëgg si lii nii, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, incha Allah.
Mu soulevé tamit sànq benn wax ju am solo, mooy boo xoolee almeeru Pikine yi nga xamante ni chaque année dañ koy def comme nii it, dañ buñ fa mësaan a dem, dañ daan gis ñi nga xamante ni ay gàllaaj ay ci ñoo xamante ni ñi fa tëdd indi wuñu ko fa. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy jox Sénégalais mbaa ñi nga xam ñoom ñooy jëf-jëf yooyu, lan nga leen di wax?
Waaw, loolu yaa ngi may posé question bu ma neex. Di leen xamal ni kuy def loolu, bu yow na ko bàyyi, parce que Yàlla gëmul nelawul. Amaana ñi tëdd fii nii ñooñu gën fuuf ñi ñëw di jël seen liggéey di ko def ci armée. Loolu baaxul. Gis na Sénégal dañu baaxul loo xam ne Yàlla bisum penc dina metti trop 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 trop. Dañu war a bàyyi yenn yi, loolu baaxul. Dañu war a bàyyi yenn yi, parce que Yàlla gëmul nelawul. Gis na kuy def loolu ci armée li, man maa ngi lancé benn appel: képp ku koy def, billaay wallaay taal, bu feeñu si yow dina feeñ sa njaboot wala bu feeñ si say doom. Loolu moom maa ngi koy lancé appel, di wax ñu bàyyi encore une fois, ñu bàyyi xel bu baax que Yàlla moo fi ne. Ay gàllaaj taxut a dem fenn. Affaire da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp, gëm Yàlla, gëm sa bopp, wóolu sa bopp. Boo ko defee, Yàlla jàppale, mais pas ay gàllaaj di ñëw si armée di ko suul. Loolu dafa ñaaw trop, rafetlu ma ko dara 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 dara, billaahi.
Ban mbégte ngay am tey bu ngeen ñëwee fii nga xamante moom mooy ci almeer yi di def liggéey bi comme nii, lan ngeen di dund?
Waaw, joie, joie, kontaan. Xam ne ñi tëdd fii mënul ñu seen bopp dara, ñoo leen mënal. Joie, kontaan, am envie, bëgg te Yàlla tax, def te Yàlla tax, am amour bi rek moo ñu fi indi. Du leneen, du xaalis, du dara, du succès, du dara. Amour. Ñi tëdd fii mënal ñu seen bopp dara, amaana mënal nañ leen seen bopp bu ñuy dund, mais nii nii ñun ñoo leen mënal defal dara, te lii lañ leen mën a fayee. Loolu laa amoon lu may wax.
Lay jaajëfal.
Jaajëf ku baax.
Jëwriñ, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi, ñu ngi lay fay bu baax.
Mën nañ xam tur bi?
Tur bi Babacar Boy, ñu naan ko coach Babs.
Coach Babs.
Waaw.
Tey boo ñu doon ñëwal ci initiative bi nga xamante ni Alioune Badara Kébé woote na ko fii ci Almere, lan nga ñuy wax?
Waaw, Alioune Badara Kébé, bon, sunu mag la, sunu grand la, sunu président la, sunu lépp la. Waaw, lii c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois, presque mun naa ne c'est la énième fois da ko doon def ba Saint ba si armeeru catholique yi. Waaw, Saint Lazare da ko doon def, doon jël ay journée. Waaw, mais bon, dafa nekk initiative bu rafet. Waaw, dafa nekk loo xam ne dañ ko war a saluer, dañ ko war a dooleel, dañ ko war a jàppale, parce que lii mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du julleek woor rek, mais lii mooy jaamu Yàlla quoi. Waaw, ñëw fekk néew yi, fekk ñi fi tëdd nii, nga ñëw nga defar seen bàmmeel, nettoyer ko, parce que yàgg-yàgg fii ngay mujjee, fii mooy kër dëgg. Kon moom bu amee initiative bi, dañ koy jàppale, dañ koy rafetlu. Defuñu ko ngir moom, defuñu ko ngir kenn, dañ ko def ngir suñu diggante ak suñu borom. Dëgg la, moom moo am initiative bi, ndax lu waay def rek après sa bopp quoi. Waaw, moom nag def ñu woo si jaamu Yàlla, te dañ koy fekk si jaamu Yàlla. Kon initiative bu rafet la, lu ñu war a saluer la, lu ñu war a dooleel la. Tey xoolal, tey néew nañu, tey xoolal ñi fi nekk ñi ñëpp, fayu si kenn, mais tey war nit ñi lancé na, woote na, mais nit ñi ñoo buggul ji jaamu Yàlla bi. Tey boole woowoon si leneen, nit ñi dem foofu, mais lii mooy jaamu Yàlla bu gën si jaamu Yàlla yi. Kon moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla di ko mënloo, mu koy jaarale si moom. Ñun tamit Yàlla di ñu ko mënloo, ñu fiy ñëw di ko teew ak moom, waaw.
Parce Tamit am na ci ñoo xamante ne dañoo ragal almer, ndax ni ki démb rek am na ku ma ci doon waxtaanal.
Waaw.
Dafa ne yii Amath, loolu dama koo ragal, et pourtant xëy na sax du mbon, du mbonam. Waaw, mais it baax na lool ñoom ñi nga xamante ni am nañu ay mbokk ci maanaam yu demee ni, ndax képp rek, ñëpp rek am nañu ay mbokk yoo xamante ni muy ci Yoff, ca Pikine, ca fu mu mënti doon rek, nit mës na ñàkk koo xamante ni ku ko jege wala mbaa ku mu xam. Kon bu ñu amee habitude di ñëw ci li nga xamante moom mooy almeer yi, lu baax la pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir kër yi. Lii moo mën a delloo si nit ñi seen àdduna.
Lu wér.
Lu mel nii ak ay hôpital ak ay prison yi nga xamante ni waaw, gars yi dañ leen fa denc te ñoom it amuñu possibilité génn ci li nga xamante
Doguma la sax, Yàlla bu la dee dog, parce que sunu borom moo ngi koy wax sax, parce que nee na boo demee ba sa xel nga may ngay nga ma sa xel nekkatul si man, demal si armeel yi nga ziar ma, war nga dugg si nga dem si hôpital yi. Kon yaakaar naa ne du ay question la ragal ñooñu, peut-être dañ leen ñaaxul si mbir yu mel nii, wala dañ cee du dañ ci dañ ko farataalul. Waaw, parce que tey yaakaar naa kuñ si koo xam ne fii ngay mujjee, yaakaar naa fii, yaakaar naa warul am dara loo xam ne daf la fi war a ragal, wala loo xam ne da nga ci war a gis loo xam ne da lay tiital. Waaw, parce que ñi fi tëdd gënoo leen, ñi fi tëdd ay nit lañu woon comme ñun. Yàlla mayoo leen daraja, Yàlla mayoo leen koom-koom, mayoo leen alal ba ci tur. Kon yaakaar naa ne tey ñoom fii lañ mujjee. Kon yow gënoo leen. Bu ñëwee wërsëg nag, lii moo tax ñu naan wërsëg, parce que ñoom ñaan bi leen di ñaanal moo gën a gaaw, buñ la ko delloowee moo gën a gaaw. Kon yaakaar naa ne fii jarul ragal, jarul ragal, ndax mooy kër dëkk. Li may lancé si appel boobu rek mooy jarul ragal. War nañ si même bu dul sax de defar ko, war nañ si war a mën a def chaque vendredi wala chaque guddi ajjuma nga ñëw fii, nga ziar leen, nga ñaanal leen, nga dem. Parce que ñoom tey ñaan bi ñu lay ñaanal moo yow boo leen ñaanalee, Yàlla na Yàlla xare àjjana, Yàlla la Yàlla yërëm, ñoom dañ la koy delloo ne la Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Kon yaakaar naa ne nit ñi war nañ si war a mu war a gën a mën a bëri tànk. Waaw.
Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy jox bonne volonté yi mbaa sénégalais yi nga xamante ni tamit dinañu gis lii, waaw, pour nu mu leen gën a mën a forger ba à ce que ñuy am habitude di def yu ku mel nii comme Alioune Badara Kébé, lan nga leen di wax?
Waaw, man li ma leen di conseil rek mooy que ne Yàlla mayewul, dafa able. Te bu la Yàlla dénkee, da nga ciy jublu lu baax, ñëw def journée comme bonne volonté yi ngay wax. Yàlla may na leen tur, ñu jël ay journée, même bu dul fii, Touba a ngi fi, Tivaouane a ngi fi, Saint-Lazare a ngi fi, lépp a ngi fi. Nga def journée, woo télévision yi, woo lancé appel, mu nekk loo xam ne jaamu Yàlla lay doon, du am puukare, du am dara. Ñu ñëw, ñu def si seen doole, def si seen kattan, ñëw def fii. Fii ngay mujjee, fii mooy kër dëgg. Fii loo fi def rek, loo am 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 am, loo bari la bari la bari la, fii ngay mujjee. Sa kër lu mu rëy rëy rëy, benn néeg nga siy fanaan. Néeg bi lu mu rëy rëy, benn lal nga siy tëdd. Lal bi lu mu rëy rëy, si benn côté ngay tëdd. Kon ne nañu ñëw si lii mooy jaamu Yàlla, lii mooy jaamu Yàlla. Nag gars yi di ñëw si fii di ko defar, di ko nettoyer, di si lancer appel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ne na gars yi di ñëw seen nit ki nag yaa moom sa koom-koom, yaa moom sa alal, mais mënees nañ laa wax loo xam ne tey dénkaan la rek, ñu bàyyi si xel, ndax dañuy fàttalante. Kenn gënu fi xam kenn wala kenn ëppalewu fi kenn dara, mais dañuy fàttalante. Kër yu rafet yeeg, oto yu rafet yeeg, yeneen ak yeneen ak yooyu yëpp day jeex, mbiru àdduna la, waaye fii la ñuy mujjee. Kon nag di lancer appel ñi nga xam ne sunu borom may na leen daraja, may leen koom-koom, may leen tur, ñu war a mën a ñëw si lii, nañu ñëw si lii. Bu nekkee ay maire lañ wala ministre lañ wala kum si doon, nañu sensibiliser jeunes yi ñuy ñëw si ñuy ñëw di defar fii, ndax fii la ñuy mujjee ñun ñëpp, ndax fii mooy kër dëgg. Kon nag na ko gars yi xamee noonu, di ñëw si kër dëgg yi, di jàppale, di ko nettoyer comme le président Aliou Badara Kébé ni mu koy di defee. Xaaru si kenn, mais mbooloo bi nii néew na, mais payoor bi mu fi am rek xamoo nu mu toll. Kon dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ak di tamit di fàttali gars yi tamit, di leen delloo si, di leen wax ne leen tamit nañu ñëw rek. Waaw, konte boo gisee benn lay commencé, nañu ñëw, gars yi ñëw ñuy defar armée yi, parce que gars yi soxla nañ ko. Waaw.
Duñ la bàyyi, ndax tamit képp koo xamante ni jël nañ ko ci liggéey bi rek, laaj nañu ko. Lii ma lay bëgg a laaj mooy nan nga gisee comme genre almer Pikine yi nga xamante ni des fois bu nu koy def comme bés yu demee nii, ñu ciy gis gars yi di ci sulli ay affaires yoo xamante ne mara day taali. Tey bu fekkoon mën nga wax ak sénégalais mbaa ñi nga xam ñoom ñooy jëf-jëf jooju pour ñu delloo seen xel, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu li ma leen di wax rek mooy ñu delloo si seen xel si Yàlla, parce que tey lu mel ni armeer baaxoo na leneen lu dul loolu, di ñëw fii di suul ay gàllaaj.
Wala ñu nga fiy sangu, wala ñu la jox ay tegtal. Na gaa yi delloo si seen xel si Yàlla, nañu ragal Yàlla. Fii Yàllaa fi ne, Yàlla moo fi ne, Yàlla lépp lépp Yàlla la. Yàlla moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insaan illaa ya'buduuni, sàquma nit ak jinne lu ñu may jaamu. Yàlla wàccee nañu ay aay yoo xam ne mun nañ ci aar sunu bopp, nañ ci ay ayatul kursi yu ak yeneen ak yeneen. Mais nga ñëw ba si armeer, amoo loo fiy def lu dul ay gàllaaj, wala nga fiy sangu, wala ñu naan la def ci nangam nangam. Loolu dama gëmadi Yàlla la en fait, gëmadi Yàlla la, gëmadi Yàlla. Te loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax, ñu xam ne ëllëg di nga jàkkaarloog sunu borom, ëllëg di nga jàkkaarloog sunu borom, te cër bu nekk dana wax. Kon nañu bàyyi xel ñi koy di def, nañu delloo seen xel si Yàlla. Yàlla mooy tege nattu, Yàlla mooy tege lépp. Yàlla bu la tegee nattu, dalaa bëgg rek. Yàlla bu la tegee nattu, dalaa bëgg. Kon nañu bàyyi xel si loolu, ñu delloo sunu xel si Yàlla, gëm Yàlla. Ñun gëm nañ Yàlla, waaye wóoluwuñu Yàlla. Mais nañu delloo xel si sunu xel si Yàlla. Mais luy la mooy ngay ñëw ba armée di suul ay gàllaaj wala di sangu ay saafara, dafa ñaaw si dégg-dégg, ñaaw si gis-gis, rafetul. Ba pare Sénégal ñu ne pays boo xam ne presque kilifa diine yaa ngi fi, ñu ngi fiy jaamu Yàlla, ñu ngi fiy gàmmu, ñu ngi fiy mamagal, ñu ngi fiy def lépp. Loolu tey nitu diine yi wala ñi nga xam ne sunu borom ñoo leen jox kàddu ñuy wax si diine, dinañ ci war def ay thème. Nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, ñu bàyyi li ñuy def, ñu delloo sunu xel si Yàlla. Nañ si delloo xel sunu Yàlla, parce que ñi nekk fii, wallaahi gënuñu leen. Tey bu doon sa wéejur la, wala sa mag la, wala sa mbokk la, doo ko def. Ñii ay mbokku jàmbur lañu, ay mbokku jàmbur lañu. Nga fiy suul ay gàllaaj di def yenn yi, dafa ñaaw, rafetul, rafetul.
Encore une fois ñu ngi leen di jaajëfal yéen it, ndax tamit moom mu woote, yéen ngeen dooleel ko. Yéen it comme am ngeen ci benn part de responsabilité boo xamante ni c'est à saluer. Waaw, dañ leen di ñaanal rek, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw.
Amiin, allahumma amiin.
Yiw bi nga xamante ne moom moo tax ngeen bàyyi seen it yëpp ngir ñëw fii.
Amiin, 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 amiin. Ñun daal lépp loo xam ne dañuy dox si lu baax, dañ ci war a ñëw, parce que nit ku nekk mooy li may wax toujours rek, nit ku nekk da ngay liggéey sa vie privée, da nga ko am, mais joxal sa temps sa borom li mu moom. Parce que jaamu Yàlla mooy li ma wax rek, du julli, du woor, du génnee asaka. Jëf yii nii dafa am importance tey. Ba pare ak tamit la relation humaine diggante nit ak nit ñi, di demalante, di nemmeekuwante, di ñëw si affaire yi. Sa mbokku jullit su wootee su lu baax, nga dem si, donte le benn minute nga fay def rek, bul xam benn minute boobu la nga si jëlee si ay yiw. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax. Du suñu coobare, coobare suñu borom la. Am na ñoo xam ne amaana nag bu bëggoon nañ ñëw, kenn xamul lu leen téye. Amaana tamit message bi jàll na nu mu war a jàllee. Amaana tamit ku nekk nag day tànqam lu am na ñoo xam ne intéressé wu leen, parce que àdduna loolu moo fi nekk. Mais ñun ñii moom, Yàlla moo ñu yëkkati, yonent bi ak lu baax li nga xam ne fii ñu xam ne fii la ñuy mujj, ñu ñëw sàkku si ay yiw. Loolu lañ ci jublu, mais jublu ñu si dara. Kon Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ñi fi ñëw ñëpp, Yàlla na fi seen aajo faju, Yàlla na leen ko Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral, sàmm leen. Yéen i tamit ngeen bàyyi seen temps, seetu leen ne mbooloo mi bëri na wala bëriwul, ngeen jël seen temps déplacé wu ñëw di talal nit ñi micro, ñuy wax seen xalaat. Yàlla leen Yàlla dooleel, Yàlla leen Yàlla def leen ba ñu dégg leen si feneen ak feneen, ngeen am seen télé, am seen ay rajo, si kàttanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Fall, nuyu nañ la.
Ñu lay siyaar bu baax sëñ.
Ci jàmm.
Sant Serigne Touba bu Waaw, man Mohamed laa tudd.
Mën nañ xam tur bi? Mohamed, bàyyeekoo fan?
Waaw, man maa ngi dëkk Grand Yoff.
Ok, tey li nga xamante ni moom la Alioune Badara Kébé wootee, na nga ko jàngatee?
Waaw, ñu ngi koy rafetul bu baax. Loo xam ne ba Alioune Badara Kébé moo woote, jeunesse boo xam ne dafa bàyyeeko Libéria, ñëw yàq ay iteem, mu ñëw pour set setal armeel yi. Gisoon nañ ko, am nañu ko fa njëkkee, waaye Badara Kébé mujjee ko tamit. Te Sénégal yi dañoo war a ñëw wisi ko. Defar armeel du question sa bopp nga ko defal, ñu fi tëdd nga ko defal, ñu fi tëdd seen fii mooy seen kër. Mënuñ demati seen kër bu nekk kër ga. Waaw, kër boobu dénkaane la fa amoon. Waaw, fii mooy kër dëgg bi, ñëpp dañuy gaañu. Alioune Badara Kébé mi muy def moom sax fii lay ñëw, après fii lay mujj. Kon kër gi dañ ko war a defaraat, dañ ko war a set setalaat, waaw.
Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy wax sénégalais yi mbaa bonne volonté yi mel ni moom, pour ñu am habitude di ñëw ci jëf ji mbaa ñu mel nii, lan nga leen di wax?
Waaw, Badara Kébé moom kese moom abdi bi Ku bëgg nag am habitude bi, doo fay ay gars, doo génne sa xaalis nga ne kaa ma fay leen ngeen defar ma armeer. Da ngay jël sa engagement, nga defar sa taxawaay, nga ñëw kaay ñu liggéey armeer. Te soo liggéey armeer, sa mbokk mi ngi fi, sa rakk mi ngi fi, sa bàjjan mi ngi fi. Waaw, soo ko liggéey tamit, ñoom nga ko liggéeyal, Yàlla da lay fay ngërëm boobu, fay la, sant la, gërëm la.
Duñ la bàyyi ndax tamit dinañ la laaj li nga xamante ne laaj nañu ko ñi ñu laaj ñëpp, mooy comme almeeru Pikine yi nga xamante dañ fa daan gis buñ ko daan set setal comme journée yu demee nii, dañ fa daan gis des fois ñenn ñi di nekk ci affaire de saafara, ñi nekk ci li nga xamante moom mooy liggéey. Mu mel ne gëmatuñu Yàlla. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam da nga koy wax ñi nga xam ne ñooy jëf jëf jooju, lan nga leen di wax?
Waaw, maa lay siyaar bu baax côté boobu, maa lay gërëm côté boobu. Wax boobu am na solo trop, am na solo trop. Mooy daf ku bëgg liggéey doomu aadama nga def ko si armeer, mu dof wala mu yàqule. Après loolu, soo àggee si Yàlla, looy wax si Yàlla? Lan ngay wax Yàlla? Soo bëggee dara, nit am alal, nga ne kii warul am alal sama kanam, nga dem xaamu dem liggéey ko si biir armeer, moom mu dof, le alal boobu ñëw wëlbatiku si yow. Est-ce que alal boobu lew na? Lewul. Soo demee, soo deyee, armeer boobu nga liggéey nit ki, fa la lay suul. Soo demee si Yàlla, ban baat nga koy wax? Waaw, kon nañ delluwaat si xel si Yàlla, nañ xam loolu baaxul, loolu lu bon la. Lu bon nag, kenn ko wax nit nga ne ko lu nga def lu bon la. Yow sa magu bopp nga, xam naa lu ngay def, nga dem si sëriñ yàq nit, amul sens. Lu loolu ku ko liggéey, loolu ndeyam moo ko liggéey, mu am xaalis boobu. Kon xaalis du dara. Après ñëpp fii la ñu mujj, ñëpp fii la ñu mujj si armeer yi, ñëw si armeer yi lañ mujj. Kon te xaalis du dara, xaalis daa nekk loo xam ne day jeex. La vie lay continuer, day jeex, la vie day continuer. Kon nit moom liggéey xaalisam, am ay milliards am, nga ne xaaral dem liggéey ko si armeer bi, loolu n'est pas raisonnable. Waaw, loolu moom.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ñooy jaajëfal, di la gërëm, di la sant. Yow mii ñëw teew armeer yi di jël interview gars yi, ñu lay jaajëfal bu baax. Sa site bi Yàlla yokku, Yàlla sa grade gën a yokku. Merci beaucoup, asalaamaaleykum.
Mani ki nga xamante ni moom mooy Alioune Badara Kébé dafa def lu am solo loo xamante ni tey boo doon ñëw ci loolu pour wax ko ñi nga xamante ni tamit bëgg nañ def lu mel nii, lan nga leen di wax?
Ah, ñu xool si Badara Kébé rek, parce que Badara Kébé moo woote ñëpp pour ñu ñëw dimbali ñi fi mënta tëdd. Parce que lu yàgg-yàgg ñu ñëpp fii la ñuy jëm. Moo tax moom foo mënta dëkk, foo mënta jóge, ñëwal rek nga ñëw jàpp si liggéey bi. Parce que liggéey bi jeex. Parce que lii moom mu dafa metti torop.
Waaw, sànq seen grand yeeg Baye Fall yi am na ñuñ ci jël, ñoom it ñuy ñaawlu li nga xam dañ koy gis comme almeeru Pikine. Des fois buñ daan def set setal comme nii, daan nañ fa gis ay saafara wala boog ay liggéey yoo xamante ni ñi fa tëdd indiwuñu ko fa. Tey bu fekkoon da ngay wax ak Sénégalais mbaa ñi nga xam ne ñoom ñooy jëf-jëf jooju, lan nga leen di wax pour ñu delloo si seen xel?
Ah, ñu bàyyi lu ñuy def rek, parce que lii moom nit tëdd nga ñëw sotti fi ay, loolu moom jaaduwul, baaxul de. Loolu moom ñu war see xoolaat seen bopp rek.
Tey boo mën ñooy sant di leen gërëm ci liggéey bi, lan ngay wax?
Ah, dama lañu sant rek, gërëm.
Merci. Fall, nuyu naa la.
Sa alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Mën nañ xam tur bi?
Cheikh Hamidou Diallo.
Bàyyeekoo fan?
Bàyyeekoo ci Grand Yoff, plus précisément Thiandoum, côté Thiandoum bi noonu.
Ok, tey nan nga jàngatee initiative bi nga xamante ne Alioune Badara Kébé def na ko?
Waaw, xanaa di nuyu geste bu mu def ni nga xam ni lii moom lu rëy la, du lu ndaw, parce que da nga woote xale yëpp ñëw fekk si la ci li nga lii nii mooy lan, ñëw nettoyer armeelu Yoff yi. Waaw, gis nañ ni été bi moo jógee fii nii te voilà, gàncax bi sax na lu bëri, xam nga café bi commencé woon na tilim et tout ça. Waaw, bu wootee rek ñun moom mënuñ def dara lu dul wuy, parce que lii jaamu Yàlla la, voilà.
Tey bu fekkoon am nga looy wax bonne volonté yi mbaa ñu mel ni moom te bëgg tamit genre jëf ji, lan nga leen di wax?
Bonne volonté yi ñu xanaa ñu jéem a xool ci moom, jéem a def exemple, parce que gis nañ ni Aliou dafa jug ci yëfu sociabilité bi, moom loolu moo ko gën a soxal. Boo xoolee notamment ci wàllum jeunesse bi ci lay gën a yëngu, ba ci football bi sax bi mu nekk nii di lii nii. Waaw, gis nañ ni priorité moom population bi la, surtout waa Grand Yoff, parce que moom waa Grand Yoff la gën a nekk favoriser, foofu la dëkk, fa la sosoo. Waaw, amuñ dara, lenn kese laay wax ñu ñi nga xamante ni tamit la même chose lañ bëgg a def, waaw.
Xanaa ñu topp si ay traces am rek, waaw, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.